Leen dara ci réew mi, du yéen ay wax kuy patriote, ku du patriote, doo leen dara. Ñu gën a dëggu Sonko foofu ñoo fi nekk. Man maa ko waat tey, moom laa demee. Barki rabbul izzati ima ama yasifoon, barki laa ilaha illa huwa, Sonko maa ko gën a dëggu, maa ko gën a dëggu. Xam nga dëggu, maa ko gën a dëggu, maa ko gën a dugg. Man sama bopp laa xam. Barki laa ilaha illa huwa, barki alquranul karim, bu dee du dëgg, Yàlla na ma Yàlla toroxal ba ma torox tot, Yàlla na ma Yàlla yéesal yéesal ba du ma am lu ma lekk. Sonko maa ko gën a dëggu, dëggu, dëggu laa la wax de, dëggu. Maa ko njëkk a dëggu, gën ko dëggu. Guy Marius Sagna gën a dëggu Sonko foofu. Sonko ñu ko gën a dëggu rek ñoo nekk ci réew mi, ñu ko gën a dëggu rek ñoo nekk ci réew mi. Cheikh Omar Diagne moo gën a dëggu Sonko fuuf. Sonko ne détient pas le monopole de la vérité, gënul dëggu Sénégal de. Ñu ko mën a lekk ci dëgg ñoo fi ne. Maa ko gën a dëggu fuuf. Cheikh Omar Diagne ñu ko gën a dëggu fuuf. Dem leen jël, dem leen ngeen vaar ñu dugal ci internet bi. Sonko koy 50 000 vaar te mënu leen ko dindi. Sonko koy 50 000 vaar, wax tey soo wax lii, wax laa, lii du dëgg, lii amul, lii nangam, du jeex du xaaj. Dem leen, ñoo gën a dëggu Sonko junni yoon. Man tolloo Sonko, tollu ma ci dëgg ci tànk. Bu taxawoon nag dëgg dëgg dëgg, ma dëgg ko. Cheikh Omar Diagne ko gën a dëggu, maa ko gën a dëggu, Guy Marius Sagna gën a dëggu, ak ñeneen ak ñeneen ñu ko gën a dëggu foofu, ñu ngi Sénégal di dox.
Donc yaakaar naa ni yéen a ko gisandoo, muy vidéo bi nga xam ne dinañ ci ñëwaat. Beneen vidéo bi ma mujj ñëw rek balaa ma leen di jël, Ousmane Sonko yëgal na Sénégalais yi ne Donald Trump bu Amérique suspendre na li nga xam ne américains yi bëggoon nañ ko dimbali Sénégalais yi. Après ma jël seen demande ngeen wax Sonko li la wax tey.
Ci démb, président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi, dakkal na ko fii ak 3 weer, le temps mu saytu ko, xool lu muy def ak lu mu dul def. Fii Sénégal am nañ ci programme yooyu li nga xam ne moo jëmoon ci courant bi, ñu amoon ci lu mat lu ëpp 500 millions de dollars, muy ay milliards yu dul jeex. Tey dakkal nañ ko. Est-ce que mën nañu wëy ci di xaar luy jóge bitim réew? Kon nañu gën a tënku ci concentré wu ci liggéey bi. Programme yi ñu woote, ñëpp farlu ci te xam ni réew kenn du ko tabax ci benn fan, waaye ku am gis-gis bi te farlu ci, bu ñu nee ay at fa ñuy woote réew bu baax, duñu fàtte sa réew.
Donc mu ngi noonu, wax sa xalaat bi, yaakaar naa ni dégg ngeen. Damay jël trois personnes ñu déglu seen xalaat wala deux. Mooy indemnisation yi ñu nar a jox xaalisu askan bi ñu nar a jox ñi doon taal dëkk bi. Est-ce que ànd ngeen si, àndoo si? Lan moo tax àndoo si? Sonko nee na, Trump nee na ndimbal bi ñu bëggoon jox dëkk africain yi, Sénégal bokk na si, dañ koy téye, joxuñu leen dara. Ñoom Mollah Morgun, ay Abdou Karim Gueye, ñoom Fat Dansokho ak ñeneen ñi doon jàppale Sonko, ñoom ñëpp fan yi ñu ngi génn di dal si kaw Sonko ak Jomaay. Lu xew? Donc ngeen waxtaane ko rek, ku am yar rek ñu jël la débat, ñëpp dégg. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, ku ne wax sa xalaat. Waaw, sëñ Bamba, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Dégg nga coow li Sénégal fan yi.
Oui Kali, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay. Gars yi ñu tapote, ñu déglu débat rek.
Di la jox sa wàccuwaay, di bokkale. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi si live bi yëpp. Avant tout d'abord Kali, ma damay nuyu waa Pastef yi, ñoom maa ngi gis seeni commentaire quoi, mais di leen wax que ni rek lii démocratique la quoi. Xam nga live bi ñu taf Ousmane Sonko di wax si moom, tey la yem. Démb Kaliphone wax na loo xam ne arrangé na leen. Tey bu dee dañu taf Sonko, ngeen di bind lu négatif naan nañ changer live bi, loolu amul njariñ, amul sens.
Ku bëgg ñu changer live bi, doguma la, ku bëgg ñu changer live bi rek, demal seetaani beneen live.
Oui, vraiment.
Boo waxee naka sudul noonu, duñ la mute, dañ lay bloqué. Suba bu leneen ñëwee doo ko seetaan.
Vraiment.
Sonko gënu fi nit ndey, gënu fi nit baay. Ba depuis ay weer ñu ngi fi wax ay nit, ngeen toog di seetaan. Ñu teg fi Sonko, bu ñu waxee wax si Sonko, ngeen ne bu kenn wax si Sonko.
Oui, loolu doxul quoi, parce que démocratie la.
Rawatina nag il fait la politique, dafa jiite sunu alal. Bu doon këram la toog, xamuñu ko, xamuñu ko, duñu wax si moom. Mais sunu alal la jiite, il est le ministre, premier ministre. Sunu alal lañ koy fayee. Donc faaw ñu wax si moom. Loolu ku ko bañ mënoo politique, xamoo politique. Ab dof rek mooy toog fi di saaga. Ku fi saaga dañ lay bloqué, nga dem sa yoon. Ñun amuñ jot. Saaga wuñ fi, xasuñu fi kenn. Dañuy waxtaan pour sunu Sénégal. Xool est-ce que mu ngi tegu dans les bons rails. Bu dee Pastef nga yëg nga ne Kali, Pastef mu ngi tegu dans les bons rails, lii ak lii ak lii, nga argumenté.
Mais boo toogee fi ci saaga, gënu leen réew kenn, dañ leen di bloqué, ngeen dem seen yoon. Woowuñu fi kenn. Bisimilah, sëñ Bamba.
Ok Kali, merci beaucoup. Loolu sax moo gënoon doolee tax ma yëg quoi, parce que démocratie la. Kali nee na leen kuy Pastef, ku ànd ak Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, ñëw leen. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Sénégal bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la bonal. C'est vrai que yéen yéen a fal Sonko, ok, d'accord, mais Sonko à vie, Sonko à vie ba kañ? Yéen yéen a ko votel, mais il est temps, jot na ngeen xippi seen bët, pousser leen pour ñoom ñu liggéey pour Sénégal mën a avancer. Mais boo leen bëggee toog ne Sonko à vie, Sonko à vie ba kañ? Nañ waxante dëgg, loolu jëmul kër te doxalul réew. Fii kenn ku nekk sa avenir yaa koy liggéeyal sa bopp. Mais yéen ñi fal Ousmane Sonko ak Diomaye, yéen seen bopp bopp en âme conscience xam ngeen nit ñi bi ñu faloo ba léegi Sénégal amul dara lu fi avancé. Dara avancé wul Sénégal. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, nañ waxante dëgg, ah, amul dara loo xam ne nii avancé na Sénégal. Yéen ñi jël seeni carte électeur votel Pastef, amul actuellement nii kenn ku sentir sa bopp ne réew mi dox na. Ku nekk Europe daan yónnee chaque fin du mois 200 000, léegi 300 000 ngay yónnee. Dëkk bi dafa gën a dëgër, ñu wax ko te dee. Mais léegi ba kañ? Yéen a votel Sonko, mais jàkkaarloo ne ak mu ñoom ngeen leen nañ utal jeunesse bi lu ñu liggéey. Jeunesse bi tey lañ gën a mën a jaar si gaal yi di mbëkki, ñu ngi dee comme ay weñ te kenn trouvé wu si solution. Heure boo leen toogee ne Sonko à vie, démb toog nañ si live bi wax lu leen arrangé, tey ñu taf Sonko, ngeen taxaw di saaga ne li ngeen di wax arrangé wuñu. Mais live bi tey la yam, jàpp leen ni suba am na. C'est pas la fin du monde. Nañ xool lu jëmal réew mi kanam ñu def ko, mais pas lu ñuy delloo ginnaaw. Mais tey ku toog wax si Ousmane Sonko lu baax, kooku mooy patriote. Ku insulté Ousmane Sonko, kooku doomaraam la. Mais loolu jëmale réew, jëmalewul réew kër en fait. Loolu laa amoon lu may wax quoi. Kali, bu dee wax naa lu kiiwul ngeen jéggal ma, maa ngi si suuf di modérer live bi. Jërë ngeen jëf.
Bouclé, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Waaw Kale, ñu ngi lay ziar, di ziar képp ku nekk ci live bi. Dañuy ñëw direct rek si sujet bi quoi. Mooy tey ñi nga xam ne ñoo doon dajji Auchan yi, doon dajji station yi, doon jël cocktail molotov di ko sànni ci saatu, doon jël cocktail molotov di ko sànni ci kër jàmbur yi, di jël cocktail molotov di ko sànni ci ay bus Sénégal yëpp teg seen bët. Ñu ni tey ñooñu la ñuy jox ndàmpaay. Ndàmpaay ban mooy xaalisu réew mi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun Sénégalais yi. Réew mi ni amul xaalis, jël centaine de milliards. Ñi nga xam ne dañoo dee, ñu ni kenn ku ne dañ lay jox 10 millions. Ñi nga xam ne dañoo blessé, ñu ni kenn ku ne dañ lay jox 500 000. Ma ni kon koy xanaa dañ ko waroon commencé si jamono yi Abdou Diouf, Senghor, Ablaye Wade ba si Macky Sall. Képp koo xam ne mës ngaa xeex ci réew mi rek wala mës ngaa manifesté wu rek, boo ci blessé wala nga dee si, ñu fay la. Ñan la ñuy jox xaalis? Mooy ñi nga xam ne ñoo demoon si université bi di ko toj, di ko daaj, ñëpp teg seen bët. Ñan la ñuy jox xaalis? Mooy ñi nga xam ne ñoo demoon Kër Matar Ba, sànni fa cocktail molotov ba mu laaloon mosquée bi nekk foofu, ba nga xam ne corbillard mosquée bi dañ ko taalaale. Ñu ni ñan la ñuy jox xaalis? Mooy ñi nga xam ne ñoo demoon doon toj place u jàmbur, ñi nga xam ne manifesté wuñ, seeni place lañ yor di daan seeni doole di liggéey. Ay sàcc dem fa, tax manifestation yi nit ñu si bari ay sàcc lañ dem fa, yàq seeni place, dajji seeni place, jël alal yi nekk foofu. Ba tey jii nii ñooñu noonu amaana mënatuñoo liggéey, ndax si jamonoy manifestation yi lañ jëlee seen alal. Ñu ni tey ñi doon manifesté wu, ah, ñii kat la ñuy jox xaalisu Sénégalais yi, xaalis bi nga xam ne tey jii yóbbuwuñ ko Assemblée nationale waxtaanee ko, kenn ku ne wax sa xalaat. Mais tey bu fekkee ni ñooñu tey doon manifesté wu la ñuy jox suñu xaalis, mais justice mooy wax ñi nga xam ne dañ doon manifesté wu ñoo nekk ci dëgg wala nekkul ci dëgg, wala ñu jël loi amnistie bi yóbbu ko Assemblée nationale, ñu xool ñan ñoo tooñ ak ñan ñoo nekkul ci dëgg, wala manifestation bi amoon ci réewum Sénégal fan la jóge. Kon loolu bu ñu ko defee, képp koo xam ni dañ si d'accord, du ma ni naafeq nga de, mais Sénégal, parce que Sénégal dafa bari ay naafeq, wax fi dëgg yombatul. Parce que ñi doon wax dëgg ragal nañ ne bu ñu waxee dëgg dinañ génn saaga leen wala ñu wax leen naka su dul noonu. Mais teguñu ko fenn, teguñu ko si yoon tey, teguñu ko si yoon ëllëg. Mais policiers yi ñu blessé woon, xanaa policiers yi ñu blessé woon doo leen xeer, gars yi naan leen ñaw ñaw di esati policiers yi, ñii di dugal policiers yi. Kon xanaa policiers yooyu noonu dañ leen di fay? Tey ji arrêt BRT bi am na foo xam ba tey ni nangoogul pare. BRT bi oto yi dañuy jàll rek, mais verre yi pareegul, parce que ñoom ñoo ko tojoon, ñoo ko yàqoon. Léegi ñu ni ñii doon taal, ñii doon yàq, ah, kaa leen jox leen seen ndàmpaay, ndax li ngeen doon def kat ndàmpaay da cee am. Sénégal rek la am ci si monde foo munti dem ci àdduna. Sénégal mooy seul réew bi nga xam ni nee na ñi génnoon doon dajji réew mi, doon toj réew mi, dañuy am ndàmpaay. Foofu laa yem ci boobu. Ma ñëw si 1000 milliards yi. Tey jii ñun ñëpp déglu nañu Ousmane Sonko, comme ni nga waxee, mu ni président États-Unis bi dafa téye ndimbal bi nga xam ne tey waroon nañ koo dimbalee Sénégal pour ñu jëf def ko ci wàllum courant. Ndimbal loolu président États-Unis da koo téye fii ba 3 mois.
Ma ni ko jaru ko, xaalis bi yëpp bu ñu ko calculer 300 milliards la. Xam nga sax Kali sànq yow da nga ne Ousmane Sonko nee na 1000 milliards moo nekk ci benn compte. Déedéet, waxul benn compte, ay compte. Boo seetaanee vidéo dañuy 1000 milliards moo nekk ci ay compte, kon ñaari compte, ñetti compte, ñeenti compte. Mais 1000 milliards yooyu nekk ci compte yooyu noonu, Ousmane Sonko mooy premier ministre, mais na jël compte yooyu noonu jox ko pôle judiciaire financier, muy procureur, ñu woo ñooñu topp leen, ñu génne xaalis boobu. Léegi Elie Donald Trump dañu jox 300 milliards ñuy defar courant bi. Léegi si compte yooyu am 1000 milliards, nañ jël xaalis bi dem defar ko, dem defar courant bi. Dafa yomb. C'est-à-dire ay wax yorul réew, ay sos yorul réew, ay werante yorul réew. Loolu la amoon loo xam ni ma ko si sànni. Xam naa ñi nekk suuf dafa bari. Après bi si kanam bu mu ne yéegaat yéegaat, incha Allah.
Jaajëf, ba beneen. Sa Touba, ubbi sa micro, bisimilah. Sa Touba, bisimilah.
Waaw Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar baax. Maa ngi nuyu ñi ci live bi ñëpp, maa ngi nuyu Pastef, APR, tout, maa ngi leen nuyu. Kali, démocratie nga woote. D'accord, man Pastef la 100%. Man sax bañ naa ko, dama lay tooñ naan la saa yoo nekk ci politique du ma yëg quoi, mais dama gis commentaire ak i maanaam jikko sénégalais mooy lii: lu leen arrangé moo leen arrangé, lu leen arrangé Arrangé wu leen, noonu la ñuy doxalee.
Baal ma, baal ma. Baal ma tuuti.
Mais Pastef.
Sa Touba, fi nga nekk bëri na bir bi. Dama gis ku commentaire ne Kali ta vie yaa nga si Sonko yaa ko 2000 vues, ñu ngi si 3000. Même bu ñu amoon ñett vues, c'est bien. Parce que barki démb dafa am ku fi dugg ne Kali am na lu ñu war a waxtaane sunu Sénégal, mooy ndaw ñi nar a dem Espagne, dëkk bu dëgër bi. Ba mu fi waxee lan laa ko wax? Buñ nar a wax si sunu Sénégal, ñett nit nga fiy gis. Sénégalais bëgguñu seen priorité réew mu ngi dox wala doxul, ñoom seen yoon nekku si. Boo fi andoon ay taatu neen ñu nekk fi 500 000 personnes. Léegi après ñooy ëlbati ko naan yéen da ngeen ñeme ay cas, da ngeen bëgg ay cas, dem leen liggéey. Te Sénégalais ñoo bëgg loolu. Bëgguñu ñu toog fii ne leen courant cher na, ndox cher na, marchand ambulant yi ñu ngi grève, dëkk bi dëgër na. Sénégalais booy def débat yooyu duñ la suivre. Mais bu ma changé woon sujet léegi léegi, andi ay audio teg, léegi ngeen gis fii 15 000 personnes taxaw. Léegi après ñooy ëlbatiku nag naan da ngeen di xaawi sutura, da ngeen di kii, te ces mêmes personnes ñooy dem commentaire yi di wax. Sénégal ñoo xam luñ bëgg. Moo tax man li ma bëgg def dama koy def. Lii débat politique la, ku mu intéressé wul demal, ku mu intéressé nga toog. Bu ñu fi amee ñett nit, man li may wax dinaa ko wax, bu ma paree dem. Suba bu ñu naree ñëw si leneen, ñu ñëw si leneen. Bisimilah Sa Touba.
Ok, merci. Fi nga daanee la rek fi laa lay tënk. Loolu mooy jikko sénégalais, noonu lañ mel, parce que hypocrite ñoo ci bari ak naa fekk ñu baal ma. Mais Kali, Pastef, d'accord, man Pastef la 100%, mais comme maanaam tey li ñu waxoon nit ñi ni leen 6 mois ñu wàññi dund gi wala 6 mois dëkk bi sensé, pétrole ak or bi, d'accord, xañ na jëmaguñ ci, xañ na nag mën nañ ci liggéey, mais wàllum biir réew mi, li nga xam ne moo nekk biir réew, ku nekk xam ne nasaraan si seen loxo, ku nekk yaakaar na muy africain bu nekk yaakaar nga nasaraan loxoam dugg ci. Kon nag nasaraan suñ banque seen loxo rek, réew mi mën naa suufee. Waaye nag li may ñaan mooy muy nguur gi, comme ni nga ko waxee léegi, ñoom nañ jàppale seen yi nga xam ñoom ñoo nekkoon ci mbedd mi doon leen gera, mais pas jël ay xaalis yoo xam ni xaalisu réew mi la di ko jox ay nit ay téeméeri junni ak ay 10 milliards. Moom wax dëgg Yàlla, ak ku mën di doon ak ñi bokk ci Pastef, xam nañ ni loolu moom buñ ko defee mooy dina métti lool. Wax dëgg Yàlla dina yéeme torop, yéeme day yéeme, parce que loolu tamit buñ ko bëggee def dina métti, parce que ñi ci gaañ wala ñi ci loru bari nañ torop. Kon ñeneen tam doo mën a xàmmee ki nekkoon Pastef wala APR, ndax ñi gaañoom gaañu la lu tudd. Kon parce que tey mënuma ñëw manifester ak yow ci mbedd, ñuy sànni pneu wala ñu dóor lacrymogène, ma ni Kaliphone APR la bokk, man Pastef laa bokk, kii PDS la bokk. Loolu dong kan lay doon. Man daal bu ma doon ñooma, liñ mën a dimbalee ndaw ñi mooy xaalis boobu noonu ñu jéem ko tasaare, dund bi jéem a wàññeeku, ñu jéem a xool Sénégal nu nit ñi amee liggéey, ñu avancé ci loolu. Man bu doon man noonu laay doxale. Maa ngi tub tey jégalu baax, maa ngi tub nag tey jégalu bu baax a baax ñëpp, maa ngi leen siyaar. Sa doom nday nag am waaye naa la ko, mais comme tey moom di débat politique la, xam naa ëllëg den ci ñëw incha Allah.
Merci, jaajëf, jaajëf. Bisimilah, Abdoulaye Touré, Abdoulaye Faye Touré.
Allo Kaliphone, maa ngi nuyu lu bëree bari bari.
Ñu ngi lay fay.
Ne Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk, bu yàqu ñu ñëpp la yàqal. Gis nga nag, lu yàqu 12 ans defar ko du yomb, lu yàqu 12 ans defar ko du yomb.
Macky Sall dafa yàq réew mi 12 ans, 12 at la yàq réew mi. Kon dafa ko ci 3 mois, 4 mois, mënta sotti. Kaliphone, bu ñu jëlee ne dañuy indemniser ñi ñi fi gaañ ci manifestation, ne ñoo xeex pour démocratie, xeex pour injustice, ñun dañu di indemniser ñu gaañ, ñu dañu di indemniser, d'accord. Moo ko ñu jël, Macky Sall daan jël xaalis ko jox sa influenceurs yi, di leen ko neex rek pour ñu koy tagg ak yooyu. Ñoom Mollah Morgun nag, poste la ñu bëggoon, joxuñu leen ko, moo waral seen wax yi. Mu leen foog seen wax yi duñ ko wax. Jub, jubal, jubbanti la ñu wax. Ñu leen bàyyi ñu liggéey seen liggéey bi, ndax yàqu 12 ans que mënu koo defar ci 6 mois wala ci 9 mois. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax, bàyyi waxu naa fekk waxu ba farfarloo yi. Waa penn nu ñu gëm Yàlla, xam Yàlla def na muy def ba pare, muñu ci dara. Xasta beeg saagante beeg lépp muñu ci, Yàlla dogal na lu muy dogal ba pare. Indemniser ñi gaañ ci manifestation pour démocratie, ñu indemniser leen, d'accord naa ci. Moo gën ñu jël xaalis donc jox ay influenceur. Macky Sall daan def ay di ko fay influenceurs yi. Wasalaam.
Bul dem, bul dem, Abdoulaye, dimbali ma tuuti rek, dañuy waxtaan. Sénégalais yi dañoo dégg da nga ne Macky Sall dafa yàq réew mi ci 12 ans. Bëgg naa nga tontu ma nan la yàqee réew mi 12 ans. Benn beneen bi nga ne ñii ñu indemniser leen moo gën ñu jox influenceurs yi. Influenceurs yi de, yaakaar naa dañ doon wax ne Macky Sall defar na TER, Macky Sall defar na aéroport, Macky Sall jënd na ay avion, tandis que ñii ñu nar a jox xaalis, ñooñu cocktail molotov lañ doon defar, dugg kër jàmbur taal ko.
Waa ci injustice.
Non, xaar, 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 xaar. Da nga doon wax, da nga may ma wax, après nga tontu. Xam nga mënoon naa la bàyyi nga wàcc, mais dañuy waxtaan rek pour nga comprendre. Xëy na bëggoo comprendre. Da nga ni Macky Sall yàq na réew mi 12 ans. Dinaa la permettre nga wax ma nan la yàqee réew mi 12 ans, nga tontu ma si clairement, Sénégalais déglu. Beneen bi nga ne Macky Sall da doon jël xaalis bi di ko fay influenceurs yi. Li ñu def nii, jël xaalis bi indemniser ko ñii doon xeexal Sonko moo gën jël xaalis jox influenceur. Ma bëgg la yëgal, bu dee influenceur kuñ ci jox ku ne mooy ki doon wax ne Macky Sall jënd na TER, jënd na train. Yaakaar naa ni loolu pour nga jënd connexion di wane ay résultat au président Macky Sall. Tandis que ñii ñu nar a indemniser si Ousmane Sonko mooy ñii jàppoon almet taal Auchan, ñii jàppoon bus Dakar Dem Dikk taal ko, ñii jàppoon bus ba sa Yaraax taal ko ba am ñaari bakkan yu si rot, mooy ñii duggoon ci station Total yi taal ko ba des milliers de Sénégalais yu doon liggéey liggéeytuñu, mooy ñii demoon. Non, xaaral, dama lay wàcce nag. Boo bëggul déglu, boo bëggul déglu, je te fais descendre. Bu may wax da ngay déglu, booy wax ma noppi, boo ko mënut nga dem. Ñii ñu nar a jox xaalis bi mooy ñiy taal université Cheikh Anta Diop. Est-ce que ku taal université Cheikh Anta Diop mérité na jox xaalis? Nga tontu ma si. Est-ce que ñiy lakk bus ba ca Yaraax, est-ce que war nañ leen jox xaalis? Est-ce que ñiy taal station Total ba ñu jàpp leen, est-ce que ñooñu war nañ leen jox xaalis? Est-ce que ñiy ñëw lakk ay Auchan, est-ce que ñooñu mérité na ñu jox leen ndàmpaay? Est-ce que ñiy fekk ay policiers yu sol tenue ñu dóor leen ay briques ba policiers yi seen bopp ba ñu ne diggante dund ak dee, est-ce que ñooñu mérité nañ jox leen xaalis? Est-ce que ñiy dem kër jàmbur lakk ko, est-ce que ñooñu mérité nañu ñu jox leen xaalis? Est-ce que ñiy dem ci autoroute à péage bi taal ay camion, taal ay bus, yàq autoroute à péage, est-ce que ñooñu mérité nañu ñu jox leen xaalis? Est-ce que ñi nga xamante ni ñoo yàq BRT bi, saccagé ko, ñooñu mérité nañ jox leen xaalis? Xaalis bi ñuy wax nañ jox de, ñooñu lañ koy jox. Léegi yow rek laay déglu, nga tontu, Sénégalais déglu.
Dëgg la, taal nañ, yàq nañ, taal nañ kër jàmbur yi. Waaye fekkoon réew mi am na justice wala am démocratie wala mu bañ a am ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma ñàkk am ndey, kon gëm naa ne taal yooyu du fi am. Kal yi waxante dëgg te Yàlla tax. Fekkoon ne réew mi justice am na fi, ñuy doxal yoon, kon gëm naa ne loolu jeune nekkoon duñ ko nekkee. Parce que Macky Sall daf ñoo jaay doole ci lu ne nag, jaay doole Ousmane Sonko ba ñëpp teg seen bët nag. Sénégal sot la ñu xam. Sénégal bu ñu koy toroxal nit seen kanam ci lu tegul ci dëgg moo waral yëpp nag. Macky Sall yàqee réew mi 12 ans laa ko wax. Xam nga ci lan la? Dynastie Faye Sall, dynastie Faye Sall la yàqee réew mi. Ku bokk ci moom lu mu nekk defal. Dégg nga fi Macky Sall ne carrément ne samay am na dossier, maa si teg sama conc. Dossier mu tegoon conc tey jii sax, dossier Farba Ngom mi bokk tey jii. Nañ wax dëgg te Yàlla tax. Dossier mu tegoon conc ci dossier Farba Ngom mi tey bokk tey jii, loolu bokk ci moo yàq réew mi.
D'accord, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, jërëjëf, tontu bi leer na, merci. Sénégalais dégg nañu, jërëjëf. Covid, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Donc dégg nga débat bi, Covid rek lal sa caméra bi wala nga fay ko benn yoon, nit ñi déglu la, dañuy avancer, s'il te plaît.
Baax na.
Waaw, bisimilah. Dégg nga débat bi, ñi nga xam ne ñoo doon taal dëkk bi yooyu la ñu bëgg indemniser, est-ce que c'est normal? Gis nañu Donald Trump ne xaalis bi ñu bëggoon jox africains yi dañ koy téye, Sénégal si la bokk, 300 et quelques milliards, Sonko ko wax sànq. Gis nañu ñoom Mollah Morgun génn jamono ji di dal si kaw Sonko ki Diomaye ne projet bi amul, ñoom Abdou Karim Gueye autre. Yow en tant que sénégalais, sa jàngat, ñu ngi lay déglu, après ma jël ñeneen.
Waaw Kali, maa ngi lay ziare, di nuyu sa gars yi ñu seetaan instant actuellement. Donc en fait man damay wax ne lii nii dafa ñaaw quoi, côté li ñuy naan dañuy indemniser les casseurs. Tu vois, on ne peut pas indemniser les gars nga xam ne ñoo taal ay université, ñoo taal ay bus, taal ay Auchan, taal ay station service, ah, taal ay banque, ñu lay indemniser. Loolu fan la am si monde bi quoi? Xam nga lii nii lan lay wane? Lii nii lan lay wane? Lii nii dafa am conséquence négative. Kon léegi prochaine manifestation da nga gis ay boy nga xam ni ay boy yoo xam ne dañuy ñëw taal ay Auchan, taalaat ay station, taalaat université, pour en cas beneen nguur su ñëwee ñu jéem leen indemniser. Loolu lii nii loolu lay wane quoi. Moo tax ma ne lii nii c'est une conséquence négative. Lii nii lu danger li ñu def nii, lu danger, lu danger, lu danger, te lii nii baaxul si réew. Donc comme lu ma wax nii sànq rek, lii moom man loo ànduma si quoi, ànduma si vraiment, ànduma si. Lii nii dafa ñaaw vraiment. En plus concernant Donald Trump, gis nga kii waxoon na ko keroog, ñu tudd sax Cheikh Yérim Seck waxoon na ko, nee na monde bi nii c'est un monde de partenariat. Monde bi ñëpp kenn mu dem sans keneen ki. Yow amoo dara, amoo dara, amoo moyen, amoo ko lépp, sa lépp mu motagul. Nan ngay waxee di menacer ay pays, ah, comme ay France dégage? Monde bi kenn mu dem sans keneen ki. Loolu c'est impossible. Il faut que gars yi xam loolu. Loolu moo tax conséquences yi yëpp moo ñëw ba France day dem ba dugal ci FMI, dugal ci Banque mondiale, lépp gars yi jëm la xoj. Loolu lépp manque d'expérience la. Soo ñëwee, yaa ngi soog a ñëw si nguur, da ngay def ndànk, xool nan ngay defee pour sa besoin nga xool ko am ba pare. Soo amee nag boo am lépp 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 baax na. Boobaa nag mun nga xool na ngay doxee yow individuellement. Mais yow amoo ko dara, amoo moyen, amoo tous, nga naan da ngay xeex les pays les plus développés du monde. Xam nga États-Unis mooy première puissance, France mooy deuxième, mooy presque quatrième puissance mondiale. Ñoom am na lépp. France am na courant, am na ay tali, am na lépp. Ñoom soxluñu dara instant bi nii. Yow sa intérêt mooy France, sa intérêt mooy France. Yow yaa soxla France, France soxlawu la, parce que France c'est déjà développé, c'est un pays développé, déjà développé. Amul dara lu ñuy manqué, amul dara, amul dara. Léegi nag soo ñëwee di attaquer France, di naan France dégage, di def affaire discours populisme, loolu mënul baax si réew. Nit da nga am expérience, nga xam ni ngay doxee. Macky Sall noo doon doxee nante ma noo ngay doxee avec les pays les plus développés pour am lu nga bëgg. Mais su ñëwee di leen menacer, di jaay affaire de guerrier, non, man je suis un nationaliste, je suis un patriote, man gars yi li ñu bëgg moom noonu laay def, ah, genre yooyu nga ñëw di indi benn discours. Loolu ñu woowee populisme. Populisme doxalul dëkk, populisme doxalul dëkk. Gis nga ay populisme, les discours populistes baaxul si dëkk, mënul dem. Te lii nii c'est dans lii nii day amee conséquence diplomatique, day am ay conséquences diplomatiques si affaire bii nii. Donc France instant yi nii daa tey boppam depuis discours, depuis Sonko bu muy xasee kii Macron, France instant yi dafa téye boppam instant bi nii. Est-ce que xam nga loolu?
Jaajëf, temps bi ñu xaw xaj. Jaajëf frère, kontaan na. Jaajëf.
Voilà, expliqué tuuti si kii bi quoi.
Waaw, mu xaw bar tuuti rek, s'il vous plaît, temps de parole la.
Ok, waaw, baax na, instant yii loolu laa bëggoon.
D'accord, kontaan nañu. Jaajëf ko bi borom Allemagne, maa leen nuyu mon frère. Jaajëf, jaajëf, merci. Yeneen gars yi dinaa leen jël, ma teg benn avocat boo xam ne politicien li mu ngi Sénégal, am na lu mu jot a wax si xaalis bi nga xam ne état bu Sénégal bëgg na ko jox ko ndàmpaay ñi nga xam ne ñoo doon xeexal gars yi seen événement. Donc ñu déglu ko, lii la wax.
Mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ñi nekk Sénégal mais également ñi nekk bitim réew.
Toujours maître Moussa Diop, président parti And Gor yi, moo dellu seg yéen di waxtaan ak yéen si li nga xam ni moo lëmbee réew mi, mooy affaire indemnisation de militants politiques du PASTEF avec xaalisu askan wi, mooy des deniers publics. Tout d'abord, loo gisee, loo fa gisee ma dellu si te presse bi relayé ko aujourd'hui, c'est parce que dafa am ay intervention d'hommes et de femmes politiques yu ñu ràññee ci Sénégal, yu ñu respecté ci Sénégal, intervenir ci domaine boobu, di bëgg a valider li nga xam ni bu doon démb duñ ko valider. Mooy lan? D'abord, dama déglu kii nga xam ni mooy le délégué, je pense, au Sénégal de Amnesty International, muy monsieur Gassama, Seydi Gassama, muy rafetlu nu ñu jëlee xaalisu askan wi di ko indemniser ay militants en dehors li ñuy naan toute procédure judiciaire. Bu fekkee rek dëgg rek moo tax ñuy wax, depuis mois de juillet 2024, ministre bi nga xam ne moo yore affaire jigéen yeeg ndaw ñi, xale yi ci ndaw yi, Maimouna Dièye, jël na décision ci benn arrêté boo xam ne kenn yëgu ko, réunir ay nit ba ci xeex la mujjee. Moo tax Sénégal yëpp yëg li xew, xeex entre des militants du PASTEF. Je pense que loolu bu amul woon duñ ko yëg. Ñu wax ci affaire 108 millions yi ñu distribué comme ça, en dehors de toute intervention judiciaire et de l'agent judiciaire de l'État. Loolu nag, boobu ñu ko déggee, gis ngeen li ci topp. Li ci topp mooy dem nañu voter benn budget à l'Assemblée nationale sans débat, kenn gisul, ci loi de finances initiale bu 2025, dugal ci 5 milliards yooyu te kenn waxtaanu ci. Te bu ñu nee rupture, je pense que ñu mel na ay société civile nga xam ne temps yi, je considère que société civile Sénégal dañoo waaf. Nu ko Gadiaga doon waxee sur Jàkkaarloo, dafa am ñu bëri ñu rëpp. Dëgg dafa tumuranke Sénégal. Société civile bi yëpp laay wax nag, parce que Yàlla dëgg la bëgg. Ku mel na ñoom Gassama war nañu jën xoolaat seen taxawaay, mais noo di valider loo xam ni boobu ñu koy defar sax yëgoo ko, te war nga war a newoon si nekk membre de droit. Ñu ngi la ci dugal il y a même pas 2 semaines ou 3 semaines, depuis juillet ba léegi, nous sommes en 2025. Donc loolu yëpp pour essayer de donner un peu de crédit à cette commission bi nga xam ni c'était une commission opaque. Donc maa ngi koy demander waat, ainsi que tous les membres de la société civile, ñu def seen rôle pleinement ci li nga xam ni def nañ ko te jaaduwul. Ensuite, dégg na muy naan 112 morts li ñu dugal ci commission bi, te Sénégal lañ jàpp gum ñu ngi ci 79 ou 80 morts. Lu leer, transparent kay, ñi ñu war nañ ko gën a xam. Mais tey laa dégg ni y a eu 112 morts, te loolu tamit dafa laaj ñu leeral ko. Mais ñaari point yooyu yëpp taxul may intervenir ci affaire, surtout intervention monsieur Gassama bu Amnesty International Sénégal. Soo may intervenir, dama ko dégg mu ni sous l'ancien régime boobu ñu ñëwee en 2012, vers les mois de juin, le président Macky Sall indemnisé na fi famille yi nga xam ne dañoo nekkoon ay victimes ci manifestation 2012. Donc ci victimes yi, yéen ngi fàttaliku feu Mamadou Diop, nga xam ne famille am sax dafa bañoon ñu indemniser ko dans ces conditions là, te ils avaient raison. Mu ni donc lii du gulet, yàgg na fi am fii tamit, def nañ ko. Donc loolu daal noonu la ko gëmee daal. Dama ne du man rek, bokkuma ci moo ko gën, surtout que fu ñuy wax rupture mooy li nuy woon amoon fii bañ fi amaat. Mais ñu lay laaj ngay naan amoon na fi, donc du man rek.
Man gi bokkuma ci moom a gënal, te loolu laa mës a taxawee Sénégal. Ensuite, soo gisee ma intervenir tey également, dafa am sama benn sœur boo xam ni dama am ci moom cofel, muy ma grande sœur Aminata Touré dite Mimi. J'ai énormément de respect pour elle parce que matière grise la pour Sénégal, te Sénégal soxla nañ ko ci li ma ko xamee. Mais dama gis léegi mu génn di valider li nga xam ni vraiment, en tant que intellectuel, en tant que femme d'État, bett na ma un peu. Politique nag jarul yenn yi. Ah oui, politique jarul yenn yi. Dama ne jël xaalisu askan bi di ko jox ñi nga xam ne ay militants lañu du Pastef, fàtte ñi nga xam ne lakk nañ seen ay kër, ñi nga xam ni lakk nañ seen ay station service, ñi nga xam ne taal nañ seen ay oto. N'oubliez pas l'histoire du cocktail Molotov dans un bus. Enquête bi mi ngi en cours. Te dégg naa tout à l'heure la famille, le père des deux victimes, des deux filles, nee na kenn saisir ko ba léegi, gisul kenn. Donc commission boobu ci lan lay liggéey?
Ah ouais.
Te victime yu gën a métti ci affaire incendie bis boobu, doomam ci liñ, ñaari doomam ci liñ ñàkk seen bakkan. Monsieur Diallo déclaré tout à l'heure sur RFM te gisul kenn ci commission bi, déggul kenn ci commission bi. Donc commission bi, sa crédibilité pose problème. Su ma déggee nag ma sœur Mimi di naan yëpp jaar na yoon, c'est bien, ça n'a pas de prix, ay martyrs ñoo fa nekk.
Ah.
Ñu bàyyi bi justice nee na diw mooy martyr.
Vraiment.
Diw mooy victime, diw mooy responsable. Man loolu laa gëm, c'est ça la rupture. Surtout bu kenn waaye di loo sa bopp.
Ma ko jàpp, nee naa ko amoo paas.
Donc mu ngi noonu, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Avocat bi wax na si lu leer. Ah, ngeen dégg ko, gis ngeen ko. Mooy ñi nga xam ne mooy nguuru Jomaay ak Sonko bëgg nañu jël alal bu bari di ay milliards des Sénégalais, bëgg ko séddale ñii ñu tuddee seeni ay xeexkat. Ma jàpp ne que bu doon waa PASTEF muy diaspora ak Sénégal ñoo ubbi woon condamné na bépp membre PASTEF joxeel dërëm wala ñaar dërëm, ñu jël xaalis bi jox ko seen xeexkat yi, sunu yoon nekku si. Mais mënuñu jël xaalisu Sénégalais yi, l'argent du contribuable, ñu bëgg ko ñëw ne dañ koy indemniser ay nit yu doon taal ay bus ba am ñu si dee, bëgg ko indemniser ay nit yu fekkoon ay alkaati di def seen liggéey, ñu dóor leen ay mool ba nu tëdd, bëgg ko indemniser ay nit yu lakk ay bus Dakar Dem Dikk, bëgg ko indemniser ay nit yu tooboon biir Auchan taal ko ba des milliers de Sénégalais liggéeyatun, dem ci ay station Total taal ko, des milliers de Sénégalais liggéeyatun. Bii nguur bii nag, pour dire vrai, ban nguur la? Dañoo ante dëgg. Loo far-far ak Sonko, lu dul dëgg rek neel du dëgg. Loo far-far ak Sonko, loo bëgg-bëgg Sonko, lu dul dëgg du dëgg. Kii demoon di xeex dafa ne woon dama doon xeex pour la patrie, danga koy gëm. Kooku war ñu ko indemniser. Wala buñ koy indemniser, na Sonko jël si salaire am, jël si salaire u Diomaye, jël si salaire u seen ministres yi, jël si salaire u seen directeurs yi, jël si salaire u seen député yi, daal di koy dajale, daal di koy jox ñi leen doon xeexal. Loolu suñ yoon nekk si parce que seen salaire la. Mais jël benn budget des milliards au moment bu Sénégalais yi ñu ngi jooy xiif, di jooy mar, di jooy coono. Xaalis boobu tey jii cag-cag maa nii ñuy laaj keroog naan 25 000 ngeen war a fay, mënoon nañ jël xaalis boobu yëpp ne képp kuy cag-cag ñool ñu jox la gratuit, doo fay dërëm. Milliards yooyu ñu jël ne dañ koy indemniser ñi doon taal biis ak yooyu, mënoon nañ dugg ci département de Pikine, ñu xool yenn kër yi amul douche wala wanag, ñu xool kër gu amul douche, état bi def la la douche, même bu dee du kër yëpp. Ñu xool chaque commune, ñu tànn fa 10 kër yu seen borom jotul ginnaaw, ñu ne dinañ leen defaral ay douche. Ñu xool ci banlieue bi, am na kër yu amul robinet eau potable, amuñu ko, si teen la ñuy rooti ci biir Pikine ak ay Yëmbal ak ay Gunaas. État bi ubbil ñooñu ay robinet ci xaalis boobu. Loolu moo ëpp fulla, moo ëpp fayda ñëw ne da ngay jël xaalis jox ko ay nit yoo xam ne xeer la ñu yoroon di ko sànni alkaati. Loolu moo ëpp fulla, moo ëpp fayda que nit yu jëloon cocktail molotov def si essence dem taal ko ci ay këru Sénégalais comme ñoom, ba ñu gis les preuves Kër Matar ca Sacré-Cœur, Kër Farba taaloon nañ ko, et d'autres et d'autres et d'autres, les images sont là. Lii encore une fois État bu ñàkk fayda laay bëgg a wax, sincèrement parler, c'est pas trop. État da ngay am fulla, da ngay am fayda. Sénégalais du lii lañ lay xaar. Sénégalais yi dañ la fal parce que da nga ne da nga nekkoon ci coono. Comme sénégalais yi dañoo nekkoon ci coono, jële leen sénégalais yi ci coono, mais pas pour indemniser seeni ay nit. Affaire de pàcco, affaire de pàcco lu fi gis. Ndaw ñi ñii ñu indemniser, lu gënoon tey ñu ne ñii doon xeex yépp, directeur sàngam recruter na ci 50 ndaw, loolu amul problème. Ñi doon xeex yépp, ministère sàngam récupéré na ci 100 ndaw, loolu amul problème. Ñi doon xeex yépp, dugal nañ leen formation, alal gi lañ def pour former leen pour ñu bokk ci ay ASP, loolu amul problème. Mais jël alalu réew mi ne am leen parce que yéen a doon xeexal Ousmane Sonko bañ ko woowee à la justice, loolu du dëgg, du yoon. Ñëpp xam nañ loolu. Ana policiers yi ci gaañ, kenn joxu leen dërëm. Ana borom magasin téléphone yu ñu daaji woon yi, kenn joxu leen dërëm. Ana borom auto taxi yi doon daw ñu tëj seen pare-brise, kenn joxu leen dërëm. Ana borom station Total yi ñu taaloon seen station, kenn joxu leen dërëm. Loolu ban dëkk la? Loolu ban dëkk la? Nañu wax dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Bul xool rek man Sonko bëgg naa ko, Sonko bëgg. Am nga droit bëgg Sonko. Fii affaire bi du bëgg Sonko u bañ Sonko, c'est affaire da nga wax dëgg la. L'argent du contribuable fu muy dugg dafa war a njëriñ sénégalais yi, sénégalais yi gis ci seen bopp. Mais benn sandikatu xeer nga jël xaalisu jaaykatu gerte caaf bu mu doon fayee juuti 30, nga waroon ko ko defaral ay égout, waroon ko ko defaral éclairage public, waroon ko ko defaral lu koy yombal dundam wàññeeku, nga ñëw jox ko ab taalkat. Loolu moom, sincèrement parler, du réew. Sincèrement parler, nañu wax dëgg. Donc ma continuer di jël gars yi comme ça, bu neexee suñu borom ñu déglu seen intervention. Yow mi saaga moom du ma la bind, tam la bloqué direct. Man aw ma jot. Xam nga bu dee saaga moom gënu leen ma réew. Bu dee saaga gënu leen ma réew, yéen xam ngeen loolu. Ba léegi saaga wu ma fi, dama wax sama xalaat. Ngeen am droit yëg wax seen xalaat, moo gën saaga. Ku fi saaga ma bloqué sa ndey nga tëb ba yomal xiyaam. Man du ma la mit, man du ma mit kiya. Bu leen fi mit kenn. Ku fi saaga bu ma bloqué ndeem cité kër góor gi lay dali. Suba bu may live si leneen doo gis Kali, di nga wëri Kali ba yomal xiyaam doo ko gis. Reewu leen. Man du ma miit parce que bu ma la miitee da ngay nekk si kanam di seetaan di xool naan Kali lii lay wax. Dama lay bloqué tege nga dem. Attends, xaaral moo la, xaaral ma may ma tuuti rek. Xaaral moo la, excuse-moi, may ma tuuti rek, ma am lu mu leen woon pour vous dire. Oh là là, Kali moom yaakaar naa ni ku ko xamul di nga ko dégg as tuut. May leen ma rek. Ok, man moom boole ma seeg wax ju bari. Gisoo prisonniers yi ñii ñëpp dama leen bloqué. Gis nga leen, gis nga bloqué, gis nga bloqué. Du ma la miit, dama lay bloqué nga dem poubelle. Bu ma la miitee da ngay toog si kaw di seetaan naan waaw Kali lii lay wax, Kali lii lay wax, mais dama lay bloqué. Ñii nii ñëpp gisuñu live bi, ñii gisuñu live bi, nekkuñu di ma seetaan. Te bloc 500 et quelques mille abonnés, bu ma si bloqué 200 000 personnes du ma wàññi dara. Yàlla na ma deux personnes di seetaan, yaru rek seetaan li may wax arrangé wu la, nga def demande, nga joxe sa contribution, nga dof dof lu rek ma bloqué sa ndey ba tëngee. On continue. Démocratie baax na kay, démocratie. Ok, on continue.
Waay, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ bi, na nga def, naka yitte?
Yaa ngi si jàmm, bisimilah. Yaa ngi dégg waxtaan bi, lan moo sa xalaat?
Waaw, maa ngi déglu waxtaan bi depuis un moment. Man de benn affaire rek moom xaw a jaaxal et dama bëggoon am tuuti éclaircissement. C'est-à-dire que histoire yu ñuy nettali fii yëpp, ça s'est déjà passé, non? Lu am la.
Histoire lan booy laaj, da ngay laaj lu ñu mën a dégg pour mën la tontu. On a rien compris lan nga laajte.
Non, dama ne exactement yéen live bii nii, indemnisation yi, ay problèmes yu amoon foofu Sénégal, n'est-ce pas? Mooy temps yooyu ñu doon def ay problème Auchan et tout ça.
Événement yu amoon la.
Effectivement.
Ñu am ñun ci jàppoon ne dañoo lakk, dañoo toj, dañoo dóor. Police leen jàppoon ak gendarmerie. Léegi ñooñu lañ ne dañuy indemniser. Léegi bu ñu leen naree indemniser, au nom de quoi lañ leen nar a indemniser? Bu dee peut-être am na loo si bëgg a dolli.
Waaw, exactement. En fait loolu laa bëggoon xam. On en fait mooy gouvernement bi nekk en place, indemnisation ay nit yu toj, Peut-être ils ont am nañ explication. Man leen rek laa bëggoon xam, ñu laaj leen exactement que Sonko, muy Sonko, muy Diomaye, ñu wax ak Sénégalais exactement, expliquer le pourquoi du comment. Parce que nii nii, le fait que ay nit, nous on est là, man France laa nekk. Soo gisee ñëwuma ay def intervention yu bëri si biir Sénégal, damaa xam ne comme fay ma fa impôt, sama làmmiñ du si gudd lu bëri. Sénégalais la, patriote la. Mais dama gis fii ay yeneen compatriotes yu nekk fii, fii la ñuy fay impôt, fii seen lépp fii la ñu nekk. Lu ñuy yónnee Sénégal, seen salaire su ñëwee motul sax 500 euros, su bëree ba bëri ay, on va dire quelqu'un par exemple ay 10 000 euros lay yónnee. Su ko yónnee tey, balaa mu ko yónnee waat 2 ans, 3 ans, kooku il se permet ici, fii lay toog di critiquer foofu Sénégalais yu nekk foofu, di critiquer gouvernement Sénégal bu nekk foofu. Fii ñemi fay wax dara, day génn ay 4 heures du matin lay xëy di defee liggéey yoo xamante ni pas du tout correct, mais il se permet de critiquer son propre pays. En partant de là, su nekkee ñun ñi toog fii tugal di liggéey, di def n'importe quelle façon boulot bu munta am, on est là, on se permet de critiquer ñi nekk foofu yëg coono bi, ça va pas. Après nag, le pourquoi le gouvernement en place là boo xamante ni
Man j'ai rien compris li ngay wax critique. Critique bi tey nga ko gis?
Critique bi waa tey laa ko gis.
Ba Macky Sall nekkee fii di liggéey ay TER, ay BRT, di liggéey dëkk bi, ñan ñoo doon critiquer di ko saaga? Du ñuy nekk si diaspora bi? Est-ce que waxoon nga leen noppi leen, waru leen critiquer?
Si, man sëñ bi.
Waaw.
Man soo gisee ma, man je suis exactement ay kii mouvement Sénégal.
Non, tu m'as dit que tu es patriote, tu es Pastef. Ne booy atte, attal dëgg.
Non.
Pourquoi pas on n'a pas le droit de critiquer? On n'a pas le droit de critiquer.
Nee naa
Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy def lu leen neex, ñun ñu tëj suñu gémmiñ yi. C'est ce que vous voulez.
D'accord, non, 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 j'ai pas dit ça. Sëñ bi
Non, si, parce que boo waxee ne que oui, des gens qui sont là-bas qui travaillent, des gens qui sont là qui critiquent, on a le droit de critiquer ou pas?
Non, critiquer, ça dépend comment vous critiquez. Yow yaa ngi ne yaa def sa live.
Waaw.
Yow instant bi da nga jël sa parti. Toi moi je suis pas parti, awma benn parti. Je suis sénégalais, point.
Man yaa ne ma Pastef nga bokk, yaa ko wax. Donc bul ma ne jëloo parti.
Pastef. Non, j'ai pas dit Pastef, ça.
Tu m'as dit que tu es patriote, non?
Oui, mais patriote, ça veut dire Pastef.
Non, yéen a koy jël, yéen a ne képp kuy patriote Pastef la.
Ah ouais?
Bah oui.
Bah,
Donc ñun même bu dul dara, on est des Sénégalais. Léegi président de la République Sénégal bu defee nag su dul noonu, nous on n'a pas le droit de critiquer, dañuy noppi.
Non, j'ai pas dit ça, j'ai pas dit yéen ñi nekk foofu. Sëñ bi, gis nga sa live la, man su nekkee li ma lay wax.
Non, c'est parce que li nga argumenté laa déggul. Man dam la laaj ci indemnisation yi, nan nga ko gisee, tu trouves ça normal ou pas? Bu dee oui, tu trouves ça oui, nga ne ma lan moo tax tu trouves ça oui. Si c'est anormal, nga ne lii, c'est tout.
Bon, vous voulez que ma laaj ma wax la exactement si c'est normal ou pas?
Waaw.
Bon, d'accord. Qu'est-ce qui s'est passé pour que ñooñu xëy loo xamante ni ñoom ñoo ko liggéey, des Sénégalais? Toi tu me parles ay Sénégalais yu liggéey benn affaire, ñu xëyaat dem toji ko. Est-ce que ça c'est correct déjà? Man je parle pas d'indemnisation, qu'ils les indemnisent ou pas, ça c'est un gouvernement en place qui n'est pas capable de gérer les choses. Parce que tu peux pas indemniser quelqu'un. Comme nu ñuy indemniser, il faut utiliser les mots tels qu'els sont. Ku toj kooku duñ ko indemniser, kooku dafa yàq. Indemniser mooy koo xam ne da nga koy jàppale. Mais vous utilisez les mots mal. Ki toj dafa toj, après l'État il veut faire du truc, muy joxe xaalisam, muy joxe l'argent du contribuable. Là je suis d'accord, c'est pas bien, mais c'est pas une indemnisation ça. Nañ ko tuddee neneen, nañ ko tuddee neneen, c'est pas une indemnisation. Il faut bien utiliser les mots ni ñu ko war a utiliser quoi en fait.
Léegi nan lañ ko nar a tuddee?
Nit ñooñu jàppale wuñ leen, ñoom ñoo xam. État bi na wax exactement loolu lu mu tekki.
Waaw, moo tax nag boo léegi wuy ma Ousmane, Ousmane Ba, may ma tuuti ma andi la.
Waaw.
Parce que xëy na kon yow comprendre loo dam la ni. État du Sénégal moo génnee budget des milliards.
D'accord.
Mu ne bépp détenu bu ñu jàppoon ci événement yi amoon 2021, 2024. Dañ lay jox ndàmpaay. Ndàmpaay en français veut dire quoi? Mooy indemniser.
Waaw, mais waaye sa waa ji nag kuy yàq nu ñu koy ndàmpaayee?
Moom laa lay wax ne nag loolu lañ toog fi ne du yoon. Loolu mooy wax ci nag. Loolu noonu la fa demee, ñoom la ñu ne dañuy jox. Loolu moo tax ñun ñu ne du dëgg du yoon, parce que ñoo ñi jàppoon ñëpp ay yàqkat lañu.
Waxuma la du dëgg du yoon rek, ñu ngi foowee Sénégal.
Exactement.
Aussi simple.
Juboo nanu, loolu moo dul dëgg, moo dul yoon.
Ñu ngi foowee Sénégal yi parce que man je crois que suñu njàng amatul solo.
Ah ouais.
Suñu njàng amatul solo.
C'est ça.
Comment tu peux dire que yàq da nga koy ndàmpaay? Ki yàq, ki ñu yàq, ki ñuy yàqal la ñuy ndàmpaay.
Waaw, mu ngi noonu.
Wala dëgguma wolof?
Exactement, Ousmane.
Ndàmpaay mooy
Ousmane. Ousmane, déglu ma tuuti, maa ngi jéggalu. Comprendre loo woon.
Ok.
Xam nga tey dañu doon xaar ñii ñu toj seen magasin ñu jox ñooñu ndàmpaay. Dañu doon xaar borom station Total yi ñu taal seen station ñu jox leen ndàmpaay. Dañ doon xaar borom Auchan yi ñu jox leen ndàmpaay. Dañ doon xaar policiers yi si amul blessure ñu jox leen ndàmpaay. Dañ doon xaar ñi si dee ñu jox leen ndàmpaay.
Mais joxuñu ñooñu ñëpp. Xam nga nan la ñu jox? Ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ñu yore cocktail molotov, ñi ñu jàppoon ñu ñëw taal bus, ñi ñu jàppoon ñu yoroon paaka di jam, ñooñu la ñu ne dañuy jox ku ne 500 000 francs, muy ay milliards.
Ah ouais, carrément. Eh,
Loolu nag la ñu ne du dëgg, du yoon.
Non. Là, c'est un gouvernement d'abrutis. Ils veulent nous rendre abrutis, en fait. Ils veulent nous rendre abrutis.
C'est ça. Noonu la fa demee. Lui, il est patriote même, mais il n'a pas compris. Lii même boo bëggee Sonko waroo si ànd. Te ba pare, lu si gën a yéeme, ñoom ñii ñuy jox 500 000, ñu ne dañ ko xeeb, ñu ne 500 000 bi sarax la, duñ ko laal. C'est ce qui est grave. Lii même boo si ànd ak Ousmane Sonko, ñii doon xeex dañu waroon xeex parce que dañoo gëmoon Sonko, seen patrie la, waruñoo laaj ndàmpaay. Même bu ñu doon jox ndàmpaay, dañu war a jox ko ñëpp ndàmpaay, mais mënuñu tànn ne bépp détenu politique, ils sont plus de 2000 et quelques personnes, chaque nit day am 500 000, bépp nit ku dee da ngay am 10 millions. Ñi dee sax peut-être parce que dee nañu, mais ñi nga xam ne police moo leen ñëw jàpp leen, entendre leen, ñu fekk ci ñoom flagrant délit, ñenn ñi yor cocktail molotov, ñu fekk leen ci autoroute à péage bi, ñenn ñi ñu jàpp leen ci bus bii ñu lakkoon Yaraax ba am ñu dee, ñu jàpp leen flagrant délit, ñeneen ñu jàpp leen ci Auchan, caméra de surveillance yi ñoo doon taal, ñeneen ñi station Total yi amoon na caméra de surveillance, ñu jàpp leen ñoo doon taal. Ñooñu la police jàpp yóbbu tëj. Y avait pas de détenu politique, y avait pas de détenu politique. Dañuy wax wax ji mu téegalu. Dañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Il faut récréation bi mu jeex. Képp ku génnoon ne day xeexal Ousmane Sonko, am nga droit xeexal Ousmane Sonko parce que da nga ko gëm, mënuma la ko tere. Mais boo xeexalee Ousmane Sonko, waroo jël xeer toj bus. Mënoon nga ne libéré Sonko, libéré Sonko, mais nga jël jaas yi nga dóor ko policier bu nekkoon en service. Nga dem station Total bu ñu investir des milliards, defu la waxu la, nga ñëw ba ci station bi nga taal, ay Sénégalais doon liggéey foofu perte seen emploi. Nga dem biir Auchan nga dajji, ñu taal Auchan ba yàq, des Sénégalais nekkoon foofu perte seen emploi. Nga dem bus Dakar Dem Dikk ñuy jar ay millions, nga dem nga taal. Nga dem ci autoroute à péage bi, caméra yi nga taal, bloqué, toj ay camion, lakk bus ba ca Yaraa. Xale bu ndaw bu am 2 ans xaw ma 4 ans, jigéen deewoon na si ak keneen, ñëpp gis nañu image yi. Waa léegi ñoo ñëpp police def enquête, ñu jébbal leen procureur, procureur tëj. Kon suñu police nañ fa jóge, parce que kon ñi ñu jàpp defu ñoon dara. Police lu tax muy jàpp ay nit yu deful dara ba tëj leen ci kaso bi? Police Sénégal kon ñoom ñëpp war a démissionner, ñu jëli ci ay police Mauritanie. Dañoo dëgg. Pour quelle raison ñuy indemniser ay casseurs? Pour quelle raison ñuy indemniser ay yàqkat, ñiy deele, ñiy yàqule? Fan la ñu toll si ñooñu? Lu Sénégal yëpp doon xaar mooy loi bi ñu ne loi la, dañ ko def amnistie gars yi, ñu dindi loi bi, ñu def justice def liggéeyam. Képp kuñ ci tëjoon, justice ñëw juger la, xool est-ce que yow liñ la doon toppee yaa def wala defoo. Bu dee yaa def, ñu condamné la. Boo deful, ñu bàyyi la. Buñ la bàyyee nag, am nañu droit foofu indemniser la, parce que yoon moo la tëj te waruloon tëj. Là, je suis d'accord. Mais bu ñu foowee réew mi ba pare, ñu bëgg naan dëkk bi en ruine. Lanaam, bisimilah, ubbi sa micro. Il faut que ngeen respecté nit ñi aussi.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la ziare,